Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Fii nag mooy Touba Daarul Manaan, di village boo xamante ne bi mi ngi bootu ci biir commune bu Touba, waaye nekk village bu am taarix ak cosaan ci yoonu murit, ndax dëkk bii di Daaru Marnaan, ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim nekkoon na fi, waaye tamit Maam Thierno Birahim Mbacke borom Daarul Muxti. Bu ñu dee wax Touba nag, Daaru Marnaan ci la bokk. Waaye fii itam ci wàllu wér-gi-yaram, commune bu Touba taxaw fi taxawaay bu am solo ci centre de santé bii nga xamante ne bii moo fi nekk, waaye tamit yàgg lool di taxawu askan wi ci lépp loo xamante ne bii seen njàmbat la ci wàllu wér-gi-yaram. Loolu nag feeñ na ci gëstu bi nga xamante ne bii commune bu Touba defal na leen ko ngir gën leen a fësalal li nga xamante ne bii liggéey na ko ci wàllu wér-gu-yaram ci dëkk bu sell bi di Touba, rawatina fii ci Touba Daarul Mannaan.
Ok, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu monsieur le maire Abdou Lahad Ka ak mboolem bureau municipal be conseil yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaan sunu borom may ko fan wu gudd tam ànd ak wér. Ñoo ngi fii ci Daaru Marnaan ci njabootuk Serigne Abdourahmane Mbacké, waaye njabootuk Maam Thierno Birahim. Ñi ngi jël nuyoo bi di ko teg ci kilifa gi muy Serigne Mbacké Daba Sarr, di ñaan sunu borom may ko fan wu gudd tam ànd ak wér. Ginnaaw bi commune bi Touba amee naalu tabax fi ab centre de santé, fii ñu nekk di suuf si moo ko joxe, waaye noonu la joxe barab yu bari ci biir Touba ngir ñu ciy def li nga xamante ne bi askan wi dañ koy bokk. Kon ñu ngi koy nuyu di ko siyaare ci turu commune bu Touba yëpp. Ginnaaw ba ñuy waxee ne wër nañ fi ñu war a wër yëpp ci biir dëkk bi, ci village yi, fekk fa 12 poste de santé. Tey jii nag ñi ngi ci ndeyi poste de santé yi, muy centre de santé. Bi ñu ñëwee ci centre de santé bi, capacité bi ñu fi fekk mën nañu ne sax taxaw na taxawaayu hôpital. Ñu fekk fi mu am pédiatrie, am bloc opératoire, am margu, am logement pour médecins yi. Li ascenseur yi la, parce que techniciens yi fekk wax nañu ne ñu centre bi am na ñaari ascenseurs yi. Xam naa pour malade yi nga xam ne dañ leen di war a jàllale ci kaw ak yooyu. Am na yéen maternité. Kon mën nañ ne poste centre de santé bi taxaw na sax taxawaayu hôpital. Santé boo xam ne fekk nañ mu matale lépp ci capacité li docteur yi soxla yëpp. Loolu bi ñu fi ñëwee, kon dañuy sant kilifa yi nga xam ne ñoo dox waaye ba lii am, waaye di sant monsieur le maire Abdou Lahad ci taxawaayam bu mat, ndax lii population bi soxla woon nañ ko, mu doonoon njàmbatul Daaru Marnaan, ñu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk. Kon buñ ko réalisé, bi ñu wëree poste yi ba pare, dañuy ñëw nag ci centre de santé bi, wan leen ne leen lii mébatul commune bu Touba la, te fii la ko def ci suufu Daaru Marnaan. Di ñaan Yàlla sunu borom, képp koo xam ne tawat nga ba dugg fii, sunu borom def ci yow saafara ba lépp loo xam ne moom nga soxla woon ci centre bi, suñu borom def ci ndimbal. Jërëjëf.